Salaamaaleykum mbooloo, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw, tey dafa mel ne journée Elmo TV la quoi, parce que ñu ngi jógee woon Lac Rose, jógee Lac Rose nekk foofu noonu, xam actualité fi am ba Lac Rose jeex, ñu continuer ànd ak ñoom ñëw teen bi, ñëw fi benn xawaare boo xam ne DJ Ins moo ko fi def. Te ñuy dugg ci biir xool lu far mën a am. Waaw, ñu ngeen xaar ñu si YouTube bi rek avec waa Elmo TV quoi. Saa su ne ñu lay demee ñu ne yéen waa. Ok bande, allez vite, ñu leen dugg ci biir xool lu fa nekk ak lu fa am, xool sañse xale yi jigéen ñi, xool xale yi ñu nekk si fête bi, xam ne ko ne yaa ngi si vacances yi carrément bu baax a baax a baax a baax a baax. Ok bandi, allez vite, allez vite. Waaw, ok, ñu ngi si biir boîte bi instant yii nii, ànd ak avec waa Elmo TV, xool xale yu mignon mi. Waaw, xam nga def si bataille gars yi, xale yi kaf ree, kenn bañ a mer avec DJ Ins 100% xawaare. Ñooy yéen demee saa su ne, xool invité yi, xool xale yi ci biir, xool place yi ni ñëpp toogee, xool tamit VIP yi. Yéen a ma gën a xam daal, yéen daal lépp lépp am na ci biir daal avec waa Elmo TV. Tout le monde ñu ànd sama gars yi dem ci biir, xool ci biir nu muy demee. Ok, merci beaucoup le DJ Junior. Dañuy ànd instant nii di xool lu mu nekkee tey ci biir xawaare bi, xool tamit ni muy préparation événement bi. Mais DJ Junior, nuyu naa la.
Nice kay.
Mais naxu mu nag.
Nice, nice.
Ba yaa ngi si jàmm bu baax?
Oui.
Mais nooy dundee événement bi tey?
Ah, événement baa ngi nii rek ak gars yi, xam nga rek, comme ambiance bi nuñ ko dalee defee rek, xam nga gars yaa ngi di fecc, xam nga.
Yaa ngi mixé muy neex instant nii quoi.
Waaw, bu baax sax.
Waa salle bi di yëngatu muy neex, ñuy fecc.
Ah, gis nga, loolu lañ am de ñun, loolu lañ am ñun DJ quoi, loolu lañ am.
Ah, loolu nga wax.
Billahi.
Mais daa mel ne tey du yomb de.
Ah, tey ça sera chaud hein, aujourd'hui.
Mbaa lu ñu teel mooy dàq.
Waaw, li si kanam rawuli bët.
Ah.
Waaw.
Comme ba mbala nga jabi sa tuuti.
Yes.
Nga yëngal.
Yeah.
Yëngal gësam.
Asa.
Aja DJ Junior. Waa ni leen demee saa su ne avec waa Elmo TV tey ñoo ñëw den defal seen émission xawaare bi avec DJ Junior. Nee na tey daal du yomb, lu ci kanam daal rawali bët. Incha Allah ñu ngi xool naan muy demee saa su ne, ñu ne yéen dugg ci biir interview gars yi, xool ak ñoom. Waaw, kii kenn la si gars yi, mais gars yi, noo tudd yow?
Man maa ngi tudd Yang Mani Gérard la lu sok.
Kii mooy Yang Mani Gérard la lu sok. Mais gars yi, da ngaa fecc ba ñàkk quoi yow.
Nga xam rek es moo ko waral quoi, es DJ Junior.
Mais daa mel ne xawaare bi neex na de.
Oui, affaire yi neex na moom, neex na trop.
Mais du yomb kon.
Ii, du yomb. Du yomb.
Mais yow daal daa mel ne tey daal sa soirée neex na daal.
Non, tey sama soirée dafa neex quoi. Ndax su ma la gisee rek sama soirée day neex quoi.
Waaw, Elmo TV.
Waaw, ak Elmo TV quoi.
Waaw, mais loo tey loo am looy wax waa Elmo TV tey?
Te waa Elmo TV dama leen di wax rek neen jàpp quoi, teew bàyyi nga xam ne affaire yi moom mooy noonu la quoi, nekk naa ngay def ba évoluer. Elmo moo jàmm rek lay am quoi, ndax kooku borom baax la ak yow mii muy àndal quoi, yow nitu nit ñi nga ak ñoom Alex gaa yëpp, télé bi daal si kaw si kanam quoi, waaw.
Mais ñu ngi lay jaajëfal yow.
Waaw, man de maa Waaw.
Mais bonne soirée kon. Yow nekk ci biir rek.
Ok waay.
Waaw, ok, ñu demee saa su ne tey ñu ànd ak waa Elmo TV ñëw tey si biir xawaare bi. Fii mooy piste bi, moo tudd teen bi. Teen bi ah mu ngi nekk ko day Caaroy. Yéen mi nga xam daal sama gars yi daal, ñun daal nii nekk saa su ne tey ñu ngi Lac Rose rëppatal mul ba mu rëpp, ñu ànd tamit ak waa Elmo TV ñëw tey si xawaare bi. Ku bëgg lu neex ak lu leer nañ del seetaan Elmo TV, ñu ngi fépp ñun. Ok sama gars yi, kaay avance tuuti si kanam, ma xool lu ñu am si kanam.
Ah.
Yaa ngi rëppatal muy rëpp.
Oui, affaire bi gars yi dafa jolli quoi, benn es quoi.
Mais daal da ngeen a fecc ba ñàkk tooy xepp.
Non, c'est dafa chaud quoi.
Est du yomb quoi.
Non, du yomb, du yomb.
Yëppatal.
Non.
Ok. Ok sama gars yi, li demee saa su ne ñu ngi ànd ak xale yi, ñu ngi si biir piscine bi di yëngal, di fecc muy neex, di def muy baax. Waaw, xoolal ma bii couple, xoolal ma bii couple. Mais ça va nag, ngeen def?
Ñooy fii.
Yéen si jàmm baax?
Sant Yàlla.
Mais seen couple bi dafa nice.
Merci.
Centre ñëw si xawaare bi quoi.
Baax sax.
Def lu baax.
Baax. Waaw.
Mais ça va gars, si loo nekk?
Bëggee nice gaan.
Yaa ngi jàmm baax.
Cool nii, di sant Yàlla.
Yéen ñëw tey si show xawaare ins bi.
Waaw, gis nga gaan suñu waa GT ñoo aye quoi.
Tey noo gisee xawaare bi tey?
Waaw, xawaare bi moom nice moom.
Neex na trop.
Waaw, trop.
Mais maa nom nga kii?
Bu baax.
Bu baax. Yow maa nom nga kii?
Bu baax sax.
Bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Du ay nax. Déggatil loolu. Nee na ko bu baax, du ay nax. Noo leen demee saa su ne yéen ànd ak waa Elmo TV. Na ngeen def yéen?
Waaw, yow.
Yéen si jàmm baax.
Nañ def baax sax.
Tey noo gisee xawaare bi?
Ah, neex rek, saf sap rek.
Saf na sap.
Sap sap.
Ak sapaaral.
Sapaaral ak steak. Dañuy dem biir, duñ taxaw.
Daa mel da ngaa fecc ba sonn quoi.
Dama fecc ba jël pause.
Toog nii di noppalu.
Gis nga rek.
Ah, yaakaar naa ne yaa sa copain yi ànd.
Ah.
Yow kese yaa
Doomu nday la, ami keuse. Ami ci xol.
Ah, est-ce que amoo koy àndal yow?
Doon na.
Ah, kon da ngaa lamb nii.
Dama lamb gis.
Ëpp naa def.
Lépp ngir steak.
Man maa ñëw doxaan la.
Maa ngi xaar.
Ça va gars?
Nice waay.
Si loo nekk?
Maa ngi jàmm.
Yaa ngi jàmm bu baax.
Bu baax a baax kay.
Noo sentir xawaare bi tey?
Non, xawaare bi es moom, wax dëgg fa Yàlla, fay na.
Ah, fay na.
Fay na trop kay.
Neex trop.
Trop kay.
Yaa ngi sa olala.
Olala.
Barke. Waaw, ok, kii kenn la si Mofi, xale jigéen ñi. Ñoom dañoo préparé tey pour ñëw soirée bi, mais noo gisee xawaare bi tey?
Xawaare bi tey neex na, sama doom mooy xawaare, sama papa, yaa ma gën a xam. Ñëw dagg jigéen ñëw def bége daal. Waaw, avec Zamba rek lépp.
Ngeen ànd seeg waa Elmo TV.
Waaw.
Mais dafa mel na nga kontaan quoi yow.
Non, damaa kontaan waaw.
Sax ba léegi yaa ngi fecc daal.
Waaw, noonu la. Ah, ambiance lañu am daal, lii lañu am.
Mais robe bi dafa rafet.
Ah.
Sa robe bi dafa rafet.
Merci. Merci beaucoup.
Yow daal kontaan nga daal.
Waaw, kontaan naa trop.
Neex na trop.
Neex na trop.
Comme ma lay wax bonne soirée.
Waaw, ok.
Ok, mais tey loo am lay wax waa Elmo TV?
Elmo TV maa ngi leen di ñaanal ci kaw ci kanam. Waaw, yokkute rek. Yàlla def bu ñuy am ay xawaare ngeen di ñëw di bëgg ak ñun daal. Waaw, loolu.
Amul benn problème.
Jàmm, waaw.
Merci beaucoup.
Merci, waaw.
Ok. Mais ça va gars yi, ça va, si loo nekk?
Man maa ngi fi, sama rakk mooy door xawaare bi.
Waaw, mais dafa mel ni xawaare bi neex na tey de.
Waaye gis nga ne dimanche bi la ñu am koy ñëw feete ko gaaw.
Mais fecc fecc nga ba ñàkk tey xepp.
Waaye noonu la rek, xam nga rek suñu rakk la tamit.
Ah.
Na ci te jàmbaar la.
Noonu la fa demee, mooy DJ Ins. Fii mooy teen bi.
Fii mooy teen bi.
Waaw.
Si DJ Ins, waaw, franchement lu ñu gis si moom nice na trop. Te Yàlla na ko Yàlla jàppale, lu ne si boppam bëri na trop.
Amul benn problème.
Amul benn problème, dafa ñëw ba fekk ñu suñu asos. Dañu waa réer laa bëgg a parrainé. Ñoo ko amul benn problème, mun na ñëwal ñëwal.
Daa mel
naa la feccal géew bi yëpp. Waaw.
Mais neex na. Kii kenn la si gars yi, sama waay la. Kii di ma ko présenté gars yi, maa ko présenté sama bopp. Kii mooy Yandou. Mais Yandou, loo gis xawaare bi?
Waaw, non, gisee naa ko, neex na ma tamit, parce que tamit pour man nag ñoo ngi si vacances quoi, il faut que tamit ñu ñëw xaw a feesal suñu xol, parce que kuy jàng ba école tëj tamit il faut nga xaw a génn tamit, xaw a xam lan mooy àdduna tuuti quoi.
Mais si simis dafa nice, simis dafa nice quoi.
Non, même pas, damaa bëgg a mel ni yow rek.
Yandou dafa préparé xawaare bi, jël simis bu nice bi mu sol. Jël ma sañse bii nii quoi. Simis bu nice bi mu jël sol nii, jël ma lii, lii dafa nice. Noonu la fa demee. Waaw, noonu la fa demee, parce que vacances yi nii yow la ñuy génn di feetu quoi.
Ah, mais nag kontaan naa ci yéen trop, parce que lii nii tamit Nit di ko def ci dëkk encore tamit, pour man lu nice la quoi. Mais maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, ah, jaajëf.
Mais tey loo am lay wax waa Elmo TV?
Non, Yàlla la fa leen cat encore, yokk leen jom yéen ñëpp, parce que affaire yi tamit pour man war na gën a mën a yaatu. Yàlla na leen Yàlla jàppale ba nit ñi ñëpp dem ba xam ne di leen seetaan, ngeen nekk meilleur chaîne sur la Sénégal quoi.
Amin waa Yandu, Yàlla sa ñaan dal. Kooku mooy Yandu Gomis. Nee na tey daal dafa kontaan si événement bi, kontaan na trop. Mu ngi ñaan waa Elmo TV ci kaw ci kanam. Eh, nee na amin sama gars, nee na amin. Ah, mais nuyu naa la, grand.
Waaw, maa lay fay, maa lay fay, maa lay fay, maa lay fay.
Mais ça va, naka mu nag?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Maa ngi si jàmm ba.
Waaw, bu baax a baax koy.
Mais tur bi nan la?
François Xavier Mendy. Waaw.
Yow tey loo bokk ak DJ Ins?
Est ñu bokk ndey ak baay, maa seen taaw.
Ah, yow bokk ndey ak baay.
Waaw, maay taaw, waaw.
Yaay seen taaw.
Waaw.
Mais tey mu def xawaare bu neex, bu nice.
Waaw, xaaral bu neex, waaw. Jantal boy la, sama boy la, sama lépp la, moo suñu caat.
Mais xawaare bi daal sant naa ne man neex na quoi.
Non, nee na am na ambiance, am lépp ko boy bi loxo moo set. Mun na lu muy def, mun na animé, te am na vision, am na lu mu gis, am na xam ne gëm na ko. Nee naa ko góorgóorlu rek.
Yow tey boo doon conseil, loo koy conseil tey?
Non, pour mu jàng, pour mu jàng, parce que DJ il faut nga jàng. Tout d'abord il faut mu jàng, après pour nga dégg français mun lu bari, pour nga dem nekk ay DJ boxu, il faut nga jàng quoi. Bu jàng dina am dara quoi, parce que mun na ko, mais il faut mu jàng. Waaw, laay conseil.
Mais ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ñoo for.
Mais tey loo wax waa Elmo TV tey?
Kontaan si ñoom de, kontaan si ñoom, li dafa nice, li dafa rafet. Waaw, gis ay jeunes def lu baax ngeen ñëw, dafa nice quoi.
Ok, am benn problème.
Ok.
Eh, merci beaucoup. Ok, ñu lay demee saa su ne avec waa Elmo TV. Gars yi daal kontaan nañ si Elmo TV trop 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 trop. Yàlla liggéey bi jëm kanam. Di ànd sama partenaires yi ñu mun a, sama caméraman bi dafa mun a filmer, ànd ak Babacar sama technicien. Saa su ne demee ñu dem xool gars yi si kanam ma fii. Ça va jànk, si loo nekk?
Ça va, maa ngi si jàmm.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa am jàmm baax?
Waaw, maa ngi am.
Yow noo tudd?
Suzanne.
Suzanne. Mais tey loo sentir xawaare bi?
Ah, neex na moom, franchement parler neex na.
Maa ngi sàmbale ngay fecci.
Ah, noonu la, foog ñu fecc moom.
Mais est-ce que da ngaa rafet yow?
Ah.
Da ngaa rafet.
Merci, merci, amin.
Tey noo gisee DJ Ins ak événement bi tey?
Ah, neex na moom, te affaire bi ñu def rafet na trop, rafet na moom.
Am sentiment ñëw quoi.
Waaw, jugee Yëmbal ba fii ñëw.
Ah, loolu dara fayu ko.
Waaw.
Tey ba doon conseil DJ Ins, loo koy conseil?
Ah, ñu jàppale toobaay day baax, yàgg-yàgg day baax, Yàlla da leen di jàppale, mooy loolu. Yàlla da leen di may ndam daal ci loolu.
Kon daal yaa ngi si vacances yi quoi yow.
Waaw.
Da ngay vacances nii.
Waaw.
Di feetu.
Ba mu neex.
Loolu mooy yoon.
Mooy yoon moom.
Mais tey looy wax waa Elmo TV?
Ah, li ngeen def moom rafet na moom. Ngeen déplacé wu ñëw jàppale ñu, mooy loolu daal. Rafet na moom, mais yal na leen Yàlla may loo leen bëgg daal, ngeen avancé jëm si kaw sa kanam daal.
Amin waay.
Amin, amin.
Yàlla na Yàlla dégg.
Amin.
Ok, merci Suzanne. Maa ngi la bëggee, di la bëggee. Gërëm naa la bu baax a baax. Kontaan naa si yow. Si ñun daal sànq ba léegi daal bu ñëwee rek c'est la même kaddu. Dañuy dalal baax, wax ak ñun wax yi teey, ñëpp kontaan nañ. Elmo TV ca kaw ca kanam. Ok les gars, kaa leen si kanam xool li fay am. Ok sama gars yi, noonu la koy xam saa su ne noonu lay demee. Ñun ñu ngi fépp. Fan yi ñu ngi woon si place yi, tey ñu ngi woon Lac Rose, hôtel Bachari, defoon ak yéen foofu émission bu nice. Tey ñu jógee foofu noonu ñëwaat tey fii ñaan boîte bi ñaan teen bi, ànd ak waa Elmo TV. Sama gars yaa ngi di toog, mais nuyu naa la grand.
Waaw, fay naa la ba wisal la gars.
Ça va, yaa ngi si jàmm ba?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mais tur bi nan la?
Tur bi Metkana la.
Metkana from fan?
From Larousse Events.
Kii mooy Metkana from Larousse Events quoi. Mais tey noo gisee événement bi?
Waaw, événement bi dama koy rafetlu, di wax ne lu nice la quoi, lu nice la.
Kontaan nga quoi.
Waaw, kontaan naa trop parce que yii da ciy baax des fois quoi. Parce que sànq jóge nañ Lac Rose, dañuy ñëw fii def relax. Waaw, xam nga jënd sa consommation, jënd sa lekk, toog déglu say son yu neex quoi.
Mais tey boo amee loo tey loo wax waa Elmo TV?
Waa Elmo TV dama leen di wax seen liggéey rafet na. Gars yi kontaan nañ ci parce que ñëpp gis nañ seen bopp, parce que game bi dafa manqué woon lu mel nii quoi, te dañ koy rafetlu bu baax.
Mais grand, ça va yow?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm ba?
Si, maa am jàmm.
Yow tur bi nan la?
Tur bi Wiz Alou la.
Kii mooy Wiz Alou.
Fa leer ndiga.
From fan, from fan?
From LE Larousse Events.
Ah, from Larousse Events.
Yeah.
Kon daal tey xam ne waa bandi Larousse Events gis ñoo fi toog quoi.
Ah.
Te dafa mel ne waa Lac Rose Events seen bandi kese fi toog quoi.
Ah, noonu fa demee right, dafa leer si dëgg.
Maa tey du yomb de.
Non, tey du yomb, xam nga.
Ko waaw, ba ci lépp dina ne.
Yeah.
Ok bandi.
Yeah.
Ok sama gars yi, ñoo ko gisandoo. Ñun waa Elmo TV fooluñu bay foo, ñun liggéey moo ñu tax a jóg. Tey 100% tournée bu mag lañ def, dañoo jógee Lac Rose directement attaqué tey soirée bi. Ñun liggéey moo ñu tax a jóg, liggéey moo ñu tax a jóg. Di wax waa Elmo TV ca kaw ca kanam. Sama patron Babacar Mbaye, di la ñaanal nga yàgg fi, nga gudd fan trop te wér. Di nuyu Nafina ak Roxeya, samay jigéen, gi ñaa leen dégg trop, télé bi nomb na leen lool. Tay xamu si loolu leen nekk. Ñun nii lañuy def saa su ne muy neex. Waaw, bu ke no stress, bu ke am la naqari avec Elmo TV, noonu lay demee saa su ne. Merci beaucoup les gars.